Ba pare ëlbatiku di ci ànd ak di ci nekk.
Très bien.
Loolu du ma ko def.
C'est très important.
Mais Oui.
Alors oui. Oui, alors Fadel, dañuy dugg nag ci la question des libertés. Actualité la, xam nga kaso bi fees na dell jamono ji, délit d'opinion mi ngi yóbbu ñu bëri. Mun nañ ci lim ay Abdou Nguer, Bachir Fofana, ah, les Badara Gadiaga, ndax kàddu yu ñu yëkkati, Moustapha Diakhaté, bëri nañu bu ñu leen limee ci ñu ngi ci kaso bi. Mu mel ni la question des libertés au Sénégal dañ ci gën a dellu ginnaaw, te yéen bokkoon na sax li ngeen, je me rappelle ndeysaan, li ngeen da ngeen ko xeex bay bëgg a dee.
Xeex ba bëgg a dee, ça veut dire que dañuy dem muy gën di yées. Dañuy va de pire en pire. Xam nga, Sénégal dafa nekk peuple bu bugg démocratie, bu xam démocratie, bu ko nangu ba pare am envie dem fu kawe. Te am nañ potentiel bi, am nañ ressources humaines yi, ñu ngi fépp ci diaspora bi, ñu ngi fépp ci àdduna. Mais boo ñëwee ci biir réew bi rek, quelques politiciens taxaw yore ay partis yu mag, capter médias yi, médias yi dimbale leen aussi. Parce que médias yi tey jii duñ ci wax leneen lu dul politique. Politique rek la ñuy wax soo ba ngoon jot, mel ni réew mi amul beneen soxla.
Loolu moom dëgg la.
Duñu wax développement, duñu wax naka la ñuy def ba génnee fi xorom si yàq suñu suuf si. Duñu wax nawet baa ngi nii taxaw nañ. Naka la ñuy def ak suñu mbalit mi, naka la ñuy def ak indiscipline bi ne ci réew mi. Kenn du ko waxtaanee, mais politique, ci politique rek la ñuy wax. Donc Sénégal peuple bu mag la bu bëgg démocratie, peuple bu mag la bu bëgg avancer. Mais ay politiciens ñoo ko tardel. Ay politiciens ñoo ko tardel. Tardel gi ñu ko tardel mooy que à chaque fois bu ñu xeexee ba foog na avancé nañ rek, bu politiciens ñëwee rek, avant yóbbuwaat leen ci matu
yóbbuwaat ñu ca zéro, oui.
Mais day gën di yées. Parce que bu njëkk ba di nga fal Ablaye Wade, bu demee ba ci deuxième mandat lay commencé di tëj nit ñi. Même bu fekkee moom sax à partir de 2004 2005 jàppoon na fi ñoom Madiambal Diagne, tëj leen. Ñun boobu à l'époque ñu ngi ci Convention des jeunes reporters ak ñoom Pape Alé Niang ñi ñoo ci nekkoon di xeex ak et cetera et cetera. Donc voilà, ab Macky Sall ñëw, presque boo ko seetloo début bi dafa tàmbali moom tamit jël justice bi utiliser ko di jàpp politiciens yi, ñi nga xam ne ñoo war principe, képp koo xam ne war na la war nga mën a jàkkaarloog moom mu tëj la ci kaso gi. Ba gis ngeen lan la fi jur. Ñii bi ñu ñëwee seen premier mandat lañ ko tàmbali.
Moo ma jaaxal, defaguñu 2 at.
Defaguñu sax 2 Ça veut dire que ñun ñooy reculer ci wàllu politique.
Kaso gi fees, kaso bi fees del.
Am nañ, boo xoolee résultat élection yi, avec 60 % de taux de participation, gars yi 54 % ñu jox ko au premier tour un opposant, mooy ne askan bi bëgg nañ soppi. Mais politiciens yi ñu am ñoo nekkul à la hauteur. Ñoom ñooy bañ, ñoo nekkul à la hauteur. Mais bu ñu xaddi, je leur dis toujours que bu ñu xaddi, nañ continuer di pousse, continuer di organiser wu. Ñu mel ni ñun ci loolu lañ nekk. Parce que aussi man personnellement dama dem ba ne au lieu que ñu continuer di pleurer sur ce qui aurait être, nañ jël suñu lu ñu ne di jooy. Nañ jël suñu ronkoñ def ko ñaq. Balaa ñuy li ñu war a jooy, nañ jël ronkoñ yi def ko ay ñaq ba nga xam ne ci 4 ans yi di ñëw, liñ bëgg dëgg-dëgg suñu réew nañ ko am. Parce que peuple bu jóg, parce que man power to people laa gëm. Man le pouvoir au peuple laa gëm. Man sama xeex yépp pour que askan bi jëlaat nguuram la.
Mais est-ce que peuple boobu jotul, Fadel, ñu sensibiliser ko ci ñi muy tànn aussi?
Oui, mais
Wala boog muy bañ di mer di folli, di xool profil bu baax bu nga xamante ne nii programme am am na solo, li ko yitteel Sénégalais yi, li ko yitteel jàmmi Sénégal moo ko yitteel. Ñu tànn la. Au lieu ñuy mer rek pour jëlee la fi, ki gën a kii ñu teg ko fi. Après ça veut dire que ne dañuy deltuwaat ginnaaw.
Il faut que mu def, il faut pour man li may def laa mën a wax quoi. Mooy ne ñu ngi liggéey te ñu ngi tabax, dina jël temps. Mais tôt ou tard dina àddu, parce que leader politique bu baax mooy yee askanam. Gis nga Kagame, lu ma ko contre contre contre, dafa ne woon benn instant ne fu mu waxatee dina jàngale. Fu mu waxatee ak Rwandais yi rek dina leen wax loo xam ne dina leen jëriñ. Donc un grand leader politique da ngay dimbali sa askan sax di yéegal niveau am. Parce que foo waxee ak moom rek dina ut loo ko yokkal. Man loolu laay jéem a tànn.
Ñenn ñi dañ lay lëndëmal ba nga.
Mais yoon boobu daf yoon boobu dafa Yoon boobu moo yéex.
Nelawal la.
Yoon buy tabax dëgg-dëgg dafa yéex.
Dafa yéex, absolument.
Nous on a pris ce chemin là. Man chemin boobu laa jël. Pour di saa bu ma waxee rek damay fexe ba li may wax askan bi mun ci jëriñu. Mais dañu am ay politiciens yoo xam ne dañuy nax askan bi pour leen manipuler, ñu leen topp. Xoolal fan yi li fi xew ci affaire jël Guinéens yi, jël Sénégalais yi dóor leen ci kaw Guinéens yi. Jël Mauritaniens yi dóor leen ci kaw Sénégalais yi.
Sénégalais yi quand même.
Ndax lan? Bëgg a falu. Bëgg nit ñi ràññee la rek ngay dem jël jikko pleutre. Xam nga luy pleutre? Mooy xool ñi gën a faible nga attaqué leen. Xam nga ne Guinéens yi duñu organiser wu di xeex ak yow. Nga jël ne suñu problème yëpp Guinéens yi la. Alors que munoo xàmmee Guinéen bu dëkk Kolda Sénégalais bu nekk pël dëkk Kolda ak sénégalais bu nekk pël dëkk Guinée. Kii dañ koy woowee pëlu guinéen parce que Guinée la dëkk, kii dëkk Fuladu, mais benn lañ. C'est la mu ngi mel ni nga ne naka ngay xàmmee olofu Rosso Sénégal ak olofu Rosso Mauritanie? Mënu leen xàmmee. Naka ngay xàmmee Traoré bu Kidira ci biir Sénégal ak Traoré bu kaay nekk Mauritanie? Njawara ci frontière bi la nekk, ñoom dëkk ñoom Assa Doumbouya. Naka ngay xàmmee Ndumbuya bu dëkk Njawara fii ci Sénégal ak Dumbuya bu dëkk ci beneen côté frontière bi fële ci Mali? Nooy xàmmee olofu Saalum Saalum bu dëkk Gambie ak olof Saalum Saalum bu dëkk Kaolack? Noo koy xàmmee? Donc tubaab bi bi muy ñëw dañu indil frontière, daf ñoo fekkoon ñu dëkkandoor ba pare. Mu indi frontière pour xaajale Ñenn ci suñu politiciens yi bëgg a jël frontière yooyu xaajalee ñu ko pour rek falu, di ooyee seen bopp nationaliste.
Xaajale ñu.
Te kenn arrêté wu, dañ leen war a arrêté, dañ leen war a arrêté. Mais comme que askan bi mer na, amul liggéey, jaaxle na, nga ne ko sa problème guinéen yi la. Te li ma ci gën a métti, ñiy def loolu dañoo dem Europe, gis ne Hitler ñi lay defoon, Marine Le Pen ñi lay defoon, ñi gën a yées ci seen leader politique, ñi ci gën a yées, ñi nga xam ne ñoo gën a sonal noir yi, ñi nga xam ne ñoo gën a toroxal der bu ñuul, niñ doxalee ak ñun, ñoom ñu dem jàng ci loolu, ñëw di ko bëgg a doxalee contre suñuy moroomu doom, suñuy am doom ay der bu ñuul. Muy ay guinéen, muy ay lii, muy ay lël, te ci tubaab bi lañ ko jàngee.
Absolument.
Donc lii lépp boo ko déggee, parce que système bi ñuy xeex mooy système bi nga xam ne politiciens yi dañ koy tibbee fenn, maanaam c'est la fin qui justifie les moyens.
Les moyens, malheureusement.
Tubaab bi, maanaam mun nga bañ a, mun nga fenn, mun nga manipuler, mun nga naxaate, mun nga dóor, mun nga sàcc, waaye yow na nga falu rek. Moom lañ ñu bàyyeel fii ci Afrique. Mais def nañ ko 100 ans, doxut.
Waaw, wallaay, 60 at.
Su doxoon garaawul.
Waaw, war nañu
Mais 60 at yëpp ñu nekk système boobu nga xam ne.
Changement jot na.
Nga xam ne golo di bay baabu di dundee la. Nga xam ne naxaate la. Nga xam ne attewuñ dëgg. Charia yoon leer nañu jub, nekkuñ ci njub. Mun nga jubadi xeetu jubadi bu nekk, mais boo taxawee ci askan bi naxaatee, wax wax ju rafet et cetera, ba ñu fal la. Système boobu moo ñu indil guute gi nekkee nii.
Ba léegi quand même.
Parce que boo demee Amérique, mi ngay kii, ay valeur leen samp. Bu ñuy waat, dañuy waat ci téere yàlla bi. Bible bi la ñuy waatee. Mais ñun ñu ne ñun duñ jël benn valeur bu baax boo xam ne suñuy maam dañu ko fi bàyyee woon. Moo tax ñu mel ni jàmmi si ne ok, dafa jot nag ñu taxaw ne liñ jàngoon lépp ci tubaab yeeg yooyu bonut, baax na, dañ ko war a xam, dañ ko war a gën a xam. Mais nag dafa jot ñu dem xeeñ ci suñuy maam nañ doon doxalee ci njub, ci exemplarité, ci honneur, ci kawe, ci ay jikko yu kawe ak exemple. Te dañoo am ay exemple yu génn àdduna toj ko. Ñu xool jikko yu rafet yooyu, ñu jël ko ñun ne parce que toujours maa ngi la koy wax sànq ne la ba ci Maodo Malick, ci action yam ak ci ay stratégie am, naka la dafanteeg tubaab bi ba samp ay zaawiye fu nekk. War nañ ko mën a jëlee comme stratégie. Mais ñun nag malheureusement commencé guñu yoon woowu, mais ñun jàmmi si moom la ñuy jéem a xàll. Jafe na lool parce que début bi dafa jafe. Pendant 3 ans yëpp kenn comprendre wu ma, ñii dañ foogoon ne man dama contre Pastef.
Yaa est-ce que xam nga ne yaa ëpp mission ci réew mi? Fépp fu jàmm amul, da nga war a taxaw.
Maa ngi ci.
Waaw.
Maa ngi ci parce que un, ku yoddu sa xat, ñaar bi dëgg-dëgg booy liggéey du attiré wul regardu attention nit ñi. Xam nga tey ji su ma taxawoon taxaw ci mbedd mi tey, su ma génnoon rek taxaw rek saaga Jomaay, léegi nga dégg ñu naan Fadel, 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 Fadel. Wala ma taxaw rek songu Sonko.
Ci yow la ñuy wax.
Man Fadel, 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 Fadel. Mais comme dama décidé di wax waxu wax ju sensé, waxu nit. Di wax nit ñi du ma manqué kenn respect. Nit ñi xamuñu loolu. Ku ma gis ne lii yenn fi ne dama lay woo. Su ma la xamee dama lay woo ne la jàmbaar, ni nga waxee du nii. Mais yoon boobu intéressé wul médias yi parce que dañ nekk di dund ci société spectacle. Te gouvernant yi ñu am ñoom spectacle moo leen neex, ba ci oote bi ñuy woote ajjuma nii.
Quand même.
Il faut spectacle kese la.
Ci la ñuy jóg.
Waxoon naa leen ko quoi. Communication, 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 te amul dara lu ñu fi tegal loo xam ne suñu dund dund bi
C'est ça. Alors ci loolu lañ jëm pour terminer. Sénégal, le Sénégal qui peine à décoller avec une économie quand même vraiment morose, catastrophique. Relance bi boobu ba léegi ñu ngi koy xaar. C'est vrai que ne yaa ngi koy rappeler, woote nañu plan de redressement vendredi. Alors selon vous, pourquoi ba léegi mënaguñu décoller?
Mais parce que dañoo bëgg lu Macky bëggoon ci nguur, bëgg li Wade bëggoon ci nguur.